Sonacos nag tey loolu la ñu recevoir ki nga xam ne nii moo di équipe bu Jaraaf ci li nga xam ne ni mooy match retour di 14e journée, tombeek li nga xam ne tey moo di samedi 18 li nga xam ne moo di mars 2021. Kii di nag di Sonacos tey nag joué na li nga xam ne di moo di match bi contre Jaraaf, mais dafa am li nga xam ne moo di défaite. Ci noonu bi mu amee défaite, ñi nga xam ne ñoo di supporters yi doon topp li nga xam ne tamit moo di équipe bi, tey seen xol neexul dara dara. Noonu nag moo taxoon tey bi nga xam ne ni match bi jeex na, ñoom nag ciblé ñu kenn ku dul li nga xam ne ni moo di arbitre yi, ndax nee nañ arbitre yi ñoo yàq seen match. Waaye coow li yamul foofu. Ñi nga xam ne tamit moo di Sidath Sarr, moom nga xam ne mooy coach li nga xam ne moo di équipe bi, supporters yi ak ñi nga xam ne ñooy ñëw di seetaan match bi, daanaka mën naa ne supporters yi rek kontaan ci li nga xam ne tamit moo di coach bi, ndax lu bëri ñu ngi wax naan coach bi dëkku fi, bu entraîné ba pare day dem, xamul ñi nga xam ne tamit moo di joueurs yi, ndax am nañ ñi nga xam ne ni mooy quatre joueurs yoo xam ne tey dañoo gedd, am ci quatre joueurs yoo xam ne tey dañoo blessé. Loolu nag indi manquement bu bëri bëri boo xam ne tamit mu ngi ci équipe bi. Joueurs yi nga xam ne tamit ñoom ñoo gedd doon ñu ko lumal, lu ko mel ni mooy capitaine bi Ablaye, moom li nga xam ne ni mooy jël na yoonu boppam, parce que ñëwatul entraînement ba pare, ñëwatul sax, bokkatul sax ci équipe bi. Ñeneen tamit li ko mel doon nañ ñëm ni ñetti joueurs yoo xam ne ñoom it bokk li nga xam ne ni moom it ñoom it gedd nañ te bokkatuñu li nga xam ne tamit moo di ci équipe bi. Waaye nag tey xeex bi saf na sàpp ci digganteeg li nga xam ne moo di supporter yi ak policiers yi. Policiers yi doon dugg ci diggante bi di àtte, donte indiwaat li nga xam ne tamit moo di jàmm ju sax sax sax. Équipe bi daal lii la supporter yi di kaas, nee nañ équipe bi jamono ji fi mu toll dafa faible, te match yi bu ko continuer di ko def dinañ wàcc dem li nga xam ne tamit moo di Ligue 2, te ñoom bëgguñu wàcc. Waaw, liñ bëgg mooy li nga xam ne tamit moo di maintien, ñu bàyyi leen ñu wax équipe bi ñu maintien, maanaam ñu toog li nga xam ne tamit moo di Ligue 1 bañ a wàcc, ndax lii ñu gis nii jëmul kër, te ñu ngi koy kaas bu baax a baax. Kii di nga xam ne moo di Saasi nekk adjoint coach bi, moom nee nañ ko mu jël ay décision am, ndax jamono jii nii moom mooy entraîner équipe bi, moom mooy fekk équipe bi, moom mooy teewee équipe bi. Bu coach bi nga xam ne ñëwee muy Sidath Sarr, nañ ko wax na wax ne diw ak diw ak diw ci ay joueurs ñoom ñoo mën a départ. Xam nga ne football li nga xam ne moo di match bi. Mbokk yi, li leen indi loon ci information, di leen jox dig daje incha Allah ci beneen reportage. Jërë ngeen jëf.